اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره حق قدره حق قدره ومقداره عظيم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Di kontaan bu baax a baax ci ndaje tey bi. Tout d'abord, maa ngi présenté bureau Ànd Defar Gueule Tapée. Présidente bi mi ngi nii, madame Babou Abdou Sène di vice président bi, Yoro secrétaire général, Mafal di trésorier bi. Vraiment mu nekk benn projet boo xam ne c'est un projet phare, nekk projet boo xam ne vraiment ça nous tient à cœur, parce que ñun Gueule Tapée rek la ñu am. Fii lañ juddoo, fii la ñu màggee, fii la ñu yaroo, suñu gox rek la ñu am. Vu que ku ñuy wax Mouhamad Sidiya Diop di président ASC Mbotty Pom, vu que ñun fële lañ bokk Penc, man maay président commission sportive ASC Penc. Et vraiment bi ma ci wooyee, ñu nekk loo xamante ni lu sedd suñu xol la nekk, parce que ñun Gueule Tapée rek la ñu am. Daf ñu oo nañu kaay leen ñu ànd liggéey suñu gox. Rivalité yi am ci diggante ñaari gox yi, ñun si saa si lañ ko teggi, daal di ko teg nële, xam ni Penc ak Mbotty Pom ndekk xeex boobu amuluñu njëriñ. Li ñu amal njëriñ mooy suñu doom yi màgg, après nekk ci leneen loo xamante ni lu gën lay doon. Suñu yaay yi tamit nekk ci beneen situation, de même que nos pères et nos frères et nos sœurs aussi. Voilà, ba mu ñu ko waxee, ñu xam ne ça a été un discours logique, ñun tam ñu adapté ko immédiatement.
Maa ngi nuyu ñëpp, du sant ñëpp, du baalu ñëpp àq, du wax ñëpp baal naa leen àq, du kontaan lool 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 liñ fi teewee tey. Li ma faal wax sànq rek mooy nga woote ñu wuy si la, loolu la sant Yàlla. Ba ma ñëwee gis ma faal toog, gis waa Gueule Tapée toog, gis ne Binta toog, ñu wuy si ko, dañuy sant Yàlla. Naam sax am na yu fi jaar jaar, ay xat-xat yu fi ñëw, yu fi dal suñu kaw. Ñu ngi jaal ñooñu, yal na leen Yàlla xare àjjana. Fi ñu jógee yal na gën fi ñu jëm, yal na gën fi ñu jógee. Kaddu gi nag dama koy jël, waaye Ndeye Binta moo doon jël. Su Ndeye Binta jëlee pare, après ñu waxtaan bale monsieur le maire du ñëw, ñu tënk liñ fi boole. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu, di lay sant, di lay gërëm, di lay wàccee sa wàccukaay, parce que kontaan nañu, parce que lii mooy wane ne que yëg nga ñu. Dinaa ñëwaat tuuti ci yow bala may dellusiwaat ci Sidiya Mohamed Diop bi waral coow li. Monsieur le maire, lu tax ñu ànd ak yow, wala man tax ma ànd ak yow, mooy ce sens de l'écoute, sa promptitude. Yow koo dajal rek jox nga ko cëram, di nga déglu, di nga doo sa téléphone doo ko tëj, sa bureau tëjoo ko kenn. Ñun nag yenn saa yi dañuy nax ñu waa Gueule Tapée dañuy wax ne gis ñu Sidi Bopp. Damay xaw a dëggal loolu, mais du càggeen ni que da ñu toppatoowul, mais lii war a ñëw ci ñun moo yegsiwul. Du ci dañu ko bañ a jox, mais dañu xamul woon yoon bi. Lépp lu ci lépp lu bare waa Fass, comme waa Fass nga danaa la sànni xeex tuuti ak waa Colobane. Léegi nag ñun gis koo xam ne mooy yëngal gësam, ñu koy wax Sidiya Mohamed Diop. Suñu toogee ni tey tàllal loxo ku nekk, am nga nag ñi fi toog ñëpp ay femmes leaders la, ñu am ful ñoo fi toog, ñoo am fayda, des gens responsables, ñoo bàyyi seen lépp chaque dimanche, ñu bàyyi lépp ñëw pour jàppale la. Mais ndimbal daf tey fekk loxoy borom. Donc ñun dañ la tàllal suñu loxo, monsieur le maire, c'est un cri de cœur, nga jàppale ñu, jàppale suñu doom yi. Munoo motal lépp nag, mais il faut nga jàpp ci, monsieur le maire, parce que Gueule Tapée dañu sonn. Et man, j'aime bien le slogan quand les gens disent que Gueule Tapée sans maire. Damay kontaan. Sans maire bu ñu nekk sans maire, sans maire, wax ma sans de sans maire, ndax Gueule Tapée ñëpp maire lañu. Ku nekk day wax, ku nekk day sànni xeer, mais kenn jugul def dara. Ñi fi nekk du wax yëpp du sànni xeer, mooy sans maire yi, mooy sans la sans. Ku nekk ñëpp ay maire lañu, te maire yoo xam ne amuñu njëriñ.
Man fa laa jëlee, jël ma beneen sang bi de, sang SANS bi jël ma boobu, SENT bi laa jël. Ñëpp maire lañu, parce que ñoom li nga fi nga toog li ñu bëgg, ñu ngi fi peut-être am seen moyen, mais defuñu ko fi. Xëy na nag matewul, moo tax ñu ma bëgg a léegi, monsieur le maire, li passé ñu tourner la page, nga ñëwaat ne ci ñun, déglu ñun ak xel, jàppale ñu nag. Ñun nag dañu sonn, monsieur le maire, dañu sonn, c'est un cri de cœur, dañu sonn, dañu bëgg ci projet yi, dañu bëgg a liggéey. Suñu doom yaa ngi jàng, amuñu bourse, école yi metti, góor ñi daw, ñu sonn. Donc il faut que nga jàpp ci, monsieur le maire, ñu daay dem. Sidiya nag dafay ku baax, ku dëggu, ku am fu mu la teg, am fu mu lay tiitaroo. Ñun tamit ñu ànd ci loolu. Donc ñi fi toog yëpp, monsieur le maire, lu ñu xaar ku ñu jàppale. Projet yi li ñuy xaar, xaalis li ñuy xaar, embauché li ñuy xaar, aide li ñuy xaar. Doon tàcc leen loolu. Tabaski baa ngi ñëw. Nee naa monsieur le président laa lay wax, parce que yaay suñu président gox ci savoir bi, ci prestance bi, ci jàng bi, doo mbojo mbojo, tu n'es pas n'importe qui. Moo tax ma ne la lu ñu lay ñaan mun nga ko te ñu ko defal, te am naa yaakaar di ñu ko defal. Ma du ma ànd dara caaxaan, te xam naa monsieur le maire àndul dara caaxaan, mais nag amuñu woon ku ñu tette. Léegi ñu dañu bëgg ñun nangu lu ñu moom. Li ñu ko jox nii daf ko war a jox waa Gueule Tapée, c'est une obligation, loolu par force la. Compétence transférée yi ak acte trois de la décentralisée moo ko may lii, te ba dawu ci dara. Mercredi ba tey maa ngi fii Saint-Julien Aymar. Dinaa wax tuuti nag, parce que am ñoo xam xamuñu ko. Monsieur le maire, fii képp kuy corrigé Dakar Plateau fii ba Gorée, moom mooy joxe lekk yi, mu ngi toog te boole ci dara wax.
Bu fi maire ñëwee ci biir Gueule Tapée, ci ñi ko dalal laa war a bokk. Rax si dolli, kii du délégué de quartier moom ma booleeg moom. Kii nii la mën a mel, ku mën a diriger GIA, nekk président Jeanne d'Arc de Dakar. Fass, ku nekk xam na ne écurie Fass moo gën a tëri di ci écurie yëpp, mu koy diriger, nekk président bi. Leneen feesul bëtam. Lii mu dugg nii, kenn mënul wax ne Ousmane Ndoye ci parti bii la bokk. Ousmane Ndoye, toujours est-il que ne Gueule Tapée Fass Colobane moo ko musa ñor. Man sama génération la. Ousmane Ndoye bi muy dugg Gueule Tapée di toog buntu kër Abdou Fall, boobu kenn xamul woon ne Ousmane Ndoye dina nekk maire. Muy loo xam ne nag daf ko ñor. Sa nit boo ko amee da nga koy wone, sa nit boo ko amee da ngay wax ñu xam mooy kan. Tëbul tëb rek jóge ci parti ñu jël ko teg ko fi. Dafa jug taxaw ne Gueule Tapée Fass Colobane moo ko ñor. Kii milieu associatif ku ci dugg leen na feesul sa bët. Mooy li ma leen waxoon buntu kër ñoom lii que nee naa leen am nañu maire boo xam ne bii mi ngi def, mais def bi mënu leen woon xam li tax mi ngi def wala deful, parce que boo toppee li yoon sant ci maire, mu am koo xam ne kii dafa ne moo représenté Gueule Tapée, nekk adjoint au maire, musul noppee diis wala wax loo xam ne lii Ousmane Ndoye defu ko ci biir Gueule Tapée. Mi ngi def ci Gueule Tapée, mi ngi jàppale Gueule Tapée. Te yéen léegi bi muy wàcc si oto bi dafa am lu mu wax, dafa yéen seen mouvement bi gëm ngeen ko. Li tax mu ne gëm ngeen ko, parce que heure bi ñu bari ña nga ca biir kër ya toog di seetaan match final. Tey xale yépp taxaw fii gëm mouvement bi di ko taxawal. Xoo ngeen ki créé mouvement bi di Sidi, bi mu koy laata def daf ma woo WhatsApp na ma: "Grand, man de Demba moo wax ma woo la wax ak yow, parce que dafa am loo xam ne dama ko waxanteeg maire." Ma ne ko: "Ne cherche même pas à comprendre, àndal ak moom mu dem, ngeen dem, dina la won lan la."
Bisimilahi rahmaani rahim, salaatu wa salaam ala rasulullahi salallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum waa Ànd Defar Gueule Tapée, asalaamaaleykum sunu délégué de quartier mu teewal fii, maanaam suñuy xool ordre hiérarchique moo fi teewal état. Di wax asalaamaaleykum monsieur le maire Ousmane Ndoye ak délégation bi nga àndal yëpp. Ñu ngi lay dalal ci jàmm, ñëw nga sa kër, dalal nu la neexee, su la neexee tojal kaas, tuural ndox, taal lamp yi, defal la neex. Maanaam dama bëgg a ñëwaat tuuti rek def benn jeunesse quoi ci mouvement bi di Ànd Defar Gueule Tapée.
Mouvement bi Ànd Defar Gueule Tapée, mouvement boo xam ne la nit ku ko créé nekkul sax Sénégal, benn immigré la bu tudd Sidia Mouhamadou Diop, di doomu Gueule Tapée. Boobu ba léegi mu gis Gueule Tapée am fu mu toll ak nu monde bi di doxee, Gueule Tapée demul fenn. Maanaam mu def ay concertation, gis ay sëram, ay magam, ay rakkam, waxtaan ak ñoom. Def naa loolu moo sos mouvement bii ñuy wax Ànd Defar Gueule Tapée. Maanaam lépp lu ko sas rek, maanaam jàmm kese la, jàmm ak salaam la. Maanaam mu wooñu maanaam si développement, te sooy wax développement, munoo wax développement génn si jigéen wala génn si ndaw ñi, maanaam si wàllu éducation, si wàllu santé, si wàllu financement des femmes, lépp lu ëmb développement rek, maanaam Ànd Defar Gueule Tapée loolu lay incarné. Defe naa loolu laa bëggoon wax rek. Ñu koy sant moom, di ko gërëm, Sidia Mouhamadou Diop, ndax maanaam lépp moom la. Tax Olof Njaay daf ni lëg su bokk lekkee alam naka gërëme coy. Def naa Sidia Mouhamadou Diop moo waral lii yëpp. Munoon na nekk si kaaw bi, maanaam yor ay moyens, maanaam tal famem, tal keneen, mais maanaam chaque fois moom waa Gueule Tapée lay tal. Ndax soo xoolee sax, am na benn mouvement bu fi nekk, benn association boo xam ne, parce que Gueule Tapée ñaari association la am, maanaam yuy demeurer éternellement, muy ASC Mbotipam te ASC Penc. Maanaam ku jël ñaari ASC yooyu boole leen, dajale leen, ñuy gisandoo, di yëkkatandoo, di dóorandoo, maanaam loolu dul affaire bu ndaw. Te maanaam te instant bii Gueule Tapée loolu la soxla.
D'abord ay jigéen rek la fekk, mais li spécial muy jigéen fu ñu mës a nekk sabar rang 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 di woo nit ñi. Million dollars yi, xale yi ñoo ko moom ak jigéen ñi. Mën nañ ma wax ban maire yi la ñu jël système des Nations Unies jël 2 millions de dollars ne leen mu ngi nii pour ñu dimbali jigéen ñi ak xale yu góor yi? Amul fenn. Mais boo toogee sa kër di yori lex nag, doo ci jot. Da ngay jóg dem ca mairie ba, xam la fa xew, nga mën cee bokk. Xale yi nañ jóg ñu former leen, jigéen ñi nañ jóg ñu former leen. Soo leen amee association, ñu formaliser association yi. Suñu formaliser association yi, ñu former yéen ni ngeen di liggéeyee ba ñu jàngal leen liggéey, alal lañ leen di jox. Boo leen mokkalee, ñu jox leen alal ngeen jigéen. Dafa am lu ma enquête ba yegg ci liggéey bi ngay liggéey, nit ñi nanguwuñu ko. Loolu daf ma jaaxal te ma xam ne ku la jàppale ñu defar Gueule Tapée, te man dama bëgg defar Gueule Tapée, bëgg ko ma jàppale. Voilà ce qu'il m'a dit, c'est ça qui nous a liés. Xamaluma Sidiya leneen lu dul chaque jour nag, yaa ngi may dégg, chaque jour mu woo ma téléphone, bëgg ma amee 40 minutes, une heure de temps. Sidiya yaa mën a woote. Yéen soo leen ko waxul, man maa la koy waxal. Sidiya moo mën a woote waay. Tey il m'a appelé pendant une heure, 1 heure 24 minutes. Mais nag yaa ngi may dégg, maa ko wax, 1 heure 24 minutes la ma wootee. Ah là là là, on parle de tout, mais c'est un monsieur bien. Te xam nga bien mënoo ci teg leen. Am ngeen ay kilifa, waxtaan nag moom. Lu mën a am dañ ko def, lu mënul am it nii ma leen di xoolee laa leen ko waxee ne mënul am. Waaw, defar nag la ñu bëgg. Bëgg nañu continuer ci li ñu am, ñu defar ko. Seen projet boobu tudd Fass émergent, dama commencé woon sax dagg, mais projet boobu waruñu ko bàyyi nii.